Moo ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég si yéen, di kontaan si yéen. Buzz M TV, la chaîne des patriotes. Bu leen di fàtte di abonné ci chaîne bi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu ba ñu bare bare di si mën a jot, ñuy gën di leeral li nga xam ne nag mu ngi xew xew si réew mi. Ndax bari na ñoo xam ne jamono bii fi ñu taxawee nag position bu garaaw la, mooy nag di lëndëmal. Waaw, lépp lu gouvernement bi teg muy lu am solo, ñu nëbbu ko. Luñ gis rek lu xaw a safaanu, bu fekkee ne sax am na, ñu jim koo fësal, def ay manipulation yu doy waar. Ñu ngi koy gis surtout ñi nga xam ne nag dañ leen wooye ay chroniqueur, te ñu ne nag dañoo bëgg Sénégal jëm kanam. Te ñu si bari bokkoon si ay parti. Boo xoolee jamono bii nag ñu taxaw taxawaayu opposition ba pare nag nekk si ay média yu mag a mag a mag, ñëpp teg leen bët di leen seetaan saa su ne. Waaye heure bu ñu yëkkatee kàddu jëmale ko si Pastef wala régime bii nga xam ne nag ak loo leen mën di waxal, loo mën di wax si ñoom, xam nga ne ñii ñu jub lañ, jub jubal bi woote na ko, waaye tamit ñu bëgg réew mi lan te ñu bëgg réew mi jëm kanam lan. Ak lu mën di xew nag, loo leen mën di waxal, xam ne ñii bëgg nañ réew mi jëm kanam. Ak yow kon loo mën nu mën di demee, nga war a wëlbatiku, loo mën di jàppoon nga bàyyi ko ngir jàppale leen. Waaye yow saa su ne rek yow yaa ngi teg ci seen der lu ñaaw, bëggoo dara ñu avancé ko. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Loolu nag bu ñu xoolee gis nañ ku mel ni Sa Ndiogou moom mën nañ ne bokkul ci lu mel noonu, ndax kat moom boo xoolee ay analyse am, ay jàngatam dafay am solo lool. Képp ku génn lëndëmal wala nga wax lu yenuwul maanaa, lu leerut, moom saa dafay ñëw leeral ko ba mu leer naññ, def ci ay analyse yu pertinent, def ci jàngat yu ama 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 am solo. Bu ko dégloo, lëndëmal yi nga xam ne gars yi ñu ngi ko doon def mu nekk ay lëntal, boo ko teewloo lëntal yooyu noonu dafay mujjee fireeku ci yow, dafay leer nañ. Mu nekk moom Sa Ndiogou mu koy def, mu nekk analyse yu am am solo. Dégg ngeen li mu wax ci premier ministre Ousmane Sonko, jéego yu am solo yi nga xam ne tamit gouvernement bi ñu ngi koy def, mu nekk ay mbir yu am am solo. Leen ñaanal rek fi ñu bëgg yóbbu réew mi, Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala teg ci loxoom ba mu àgg fu fa seen yéene toll. Mu nekk daal mbir yu am solo. Di leen jaajëfal mbokk yi, xam naa ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. Yaa ngeen jëf.